صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi taamoo bàyyi xel ci seen web TV bi alazhartouba.com, fu ngeen mënti nekk ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel gi. Comme niñ leen ko faral di waxee nag, dikk nañ ci li nga xam ne bokk na ci li gën a essentiel ci màggal gi, moo di cérémonie officielle bu màggalu Touba. Te ren ji nekk 119e édition bi, 119eelu édition bi. Gis ngeen tam mbooloo mi xaar tàmbali nañoo dugg fi nga xam ne moom moo di ci salle bu mag bi ñu ko fas yéene defee. Serigne Sidi Makhtar Mbacké, xalifa général kullu murid nag, moom mooy jiite li nga xam ne moom moo di ndaje mi jamono ji ñuy wax ak yéen ak seegut ak ki nga xam ne moom moo di Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr ak délégation bi nga xam ne njiitu réew mi daan na ko fi ebal en général, muy nekk njëriñ ji nga xam ne moom moo gàlloo lépp lu jëm ci biir réew mi ak mbooleem ñi nga xam ne ay délégation la ñu ñëwoon ci màggal gi, ak itam mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee réew mi ci ay kilifa diine yu nga xam ne nii ñi ngi fi ci yeneen tarixa yi. Kon mën nañoo jàpp ne ndaje mi dooragul. Ñenn ci askan wi nga xam ne nii am nañu wàll ci mbir mi, ñoom daa tàmbali nañu xaar di dugg fi nga xam ne moo di saal bi. Gis nañ fi tam nemmeeku fii ci takk der yu takkoo takkoo takko yu nga xam ne ñoom ñoo ngi jëm ci lépp loo xam ne day lijjanti wala muy arrangé lu jëm ci wàllum sécurité bi fii ci cérémonie bi. Kon dañ leen di bàyyi ba ci kanam ak ambiance bi nga xam ne am na fi. Su ko defee xam naa ne balaa yàgg dara sëriñ bi dina ñëw ànd ak ñi nga xam ne ñoom la war a àndal, ñu daal di door liggéey bi. Kon ba ci kanam.
أخدمه إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنة. من ظن أنه يكون أبدا يرضيه بالذي كخدمتي بدا، فغره الضلال والإضلال ينقاد لي منه به الحلال. مدحته قبل لدى ذي بلولي مدحا ونا عن مثله كل ولي. مدحته مدحا لدى ما ينبى مع عيوبي وكف الذنبا. مدحته عند أناس القلوى مدحا كفاني العدا والبلوى. مني إليه خدمة قد لازمت روضته إلى القيام قدمت.
Waxtu wi jot na. Te kenn ku ne xam ne Cheikh Sidi Makhtar ak waxtu. Noo ngi ñaan ñépp toog. Sëriñ bi, l'islam bi yépp ñëw na. Mbakke amul benn këru diine bu des. Waaye Mbakke sarak yu baax yi ñi nga bokkal Sëriñ Tuubaa ñépp a ngi toog ci suuf. Bàyyi la foofu ci kaw sees bi di ñaan nga yàgg fi, yàgg fee toogi jotaayu Xaadimu Rasuul. Mbakke kon ñu ngi tàmbali waxtaan wi.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Saaxib alfadilati alcheikh Sayid almuxtaar, xafidakum allahu wa tawallaakum. Asxaab alfadilati ala cheikh alxadim, ayuha saada abnaau wa axfaadu saabiqin alawalin min almuridin alsaadiqin, asxaab alfadilati almashaayix walulamaa wa mumathil almarji'iyaat addiiniyati walmuassasaat alislaamiya, maali wazir daaxiliya almumathil li faxaamati rais aljumhuriya walwafd almuraafiq, ayuha saada mumathilu alaxzaab alsiyaasiya almucaarida, ayuha alixwa mumathilu almunadamat gayr alxukumiya wa acdaau almujtamac almadani, assaadatu annuwaab, alixwatu almuslimuuna alwaafiduuna min kulli fajjin camiiq liyashhaduu manaafica lahum, ayuha almuriduun wa ayatuha almuridaat, ayuha alxaflu alkarim, inna alixtifaala bilmàggal ramzun lissalaam wa ictiraafun biljamiil wa nidaa'un ila alafwi wattasaamux, walakinahu awalan wa axiiran dacwatun xadimiyatun maftuuxatun ila jamiici almuridin walmuxibbin li isdaai shukri ila almawla azza wa jal. Yaqulu Cheikhu alxadim: shukru lilahi xaana fi turaabi bacda jamili sabri fi igtiraabi.
Wal insaanu mahma utiya min quwwati al ihtimal والصبر الجميل والثبات على المبدأ فلا يستطيع أن يمحو عن ذاكرته ما عاناه من أهوال التغريب والاضطهاد والتشريد، بل لا بد أن يسترجع آلام النفي وجروح الغربة وضراوة المحنة ومرارة الحرمان، ذلك لأن العفو لا يعني النسيان. على أن الشيخ الخديم بتوفيق من الله وجد في أداء واجب الشكر بديلا إيجابيا عن استحضار تلك الذكريات المؤلمة. يقول بهذا الصدد: شغلت بالشكور عن تذكر ما قد جرى بيني وبين العسكر، شغلني شكر إله قبل كليتي عن ذكر ماض من بلاء، كليتي استغنت عن اشتكائي وكل ما يجر للبكاء. ومقام الشكر هذا بدون شك درجة راقية ووسيلة للتسامي وللترقي الدائم والمستمر في مدارج الكمال الإنساني. Sëriñ bi, sëñ Cheikh Sidi Muxtaar, noo ngi sant Yàlla, di la nuyu, di la ziyaara, di ñaan Yàlla na nga fi yàgg te wér. Yàlla na nga yàgg woote bis bi, Yàlla na nga yàgg teewee jotaay bi, ndax sag yàgg ndamul murit yi la, di sagub lislaam, di tiitarub Sénégal. Sëriñ bi, li nga tàmbali Yàlla na nga ko yeggale. Sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa dafa am mag mu ne ko woon danga daan say noon te bàkkuwoo. Mu ne ko ndax xam moos danaa bàkku bis bu sama soroor ya taxawee ca sama dëkk bu tedd ba mooy sama bàkk. Kon soroor yi bàkku Sëriñ Tuubaa la. Waxoon naa daawul ne la Sëriñ Tuubaa fu ne sonn na fa, waaye coono ba mu daj Ndakaaru nag mat naa fàttaliku. Am na fa yetti guddi lekkul naanul, lu dul ci leeri Yàlla kooka neenul, la Sëriñ Moussa Ka wax. Néeg bu xeeñ, bu lëndëm, bu xat, mu am fa ñetti fan lekkul naanul. Kon soo ko naanale jumaa ca Ndakaaru, ma ne la woon daaw bis bu yeggee ba sooro jo taxaw, dafa mel ni Sëriñ Tuubaa dafa yëkkati ay loxoom di bàkku. Tey ku dem Ndakaaru xam ne bàkk wa jib na. Te nag foo geesu ci àdduna gis aw bàkkam. Yow nag sag yàgg ndamul yoon wi la, di sagub lislaam, di tiitarub Sénégal, Yàlla na nga fi yàgg te wér. Bis bi sa bokki bopp muy waa kër Sëriñ Tuubaa kenn desul, ñu ngi nii toog. Ñoom nag la seeni waajur leblante woon moom la ñuy fay. Doylonte, wóolonte, soppante, toppante. Kenn ku ne ci ñoom am na daraja, waaye am na cër séddu, waaye da koo jaay jënd ko ak taalibe. Innama almuminuuna alladina amanu billahi wa rasulihi wa ida kaanu maahu ala amrin jaami lam yadhabu xata yastazinuhu. Loolu la ñuy doxee ak yow. Xam nañ ne doon wenn say topp ci sa ginnaaw mooy seen taar, mooy seen doole. Fa durru yazdaadu xusnan wa huwa muntazimun wa laysa yanqusu qadran xayra muntazimi. Kon ànd bii ñu ànd ak yow topp ci sa ginnaaw Yàlla na yàgg. Loo leen digal ñu jëf te doo leen tere dara, ndax duñ ko jege. Mag ñi nga xam ne ba dara dul dara Sëriñ Tuubaa di woote ci Yàlla, ñoo àndoon ak Sëriñ Tuubaa. Cedd wi am lu ne gàññ, muy dameel ak teeñ ak tubaab bi am lu ne gàññ, ñu wan ginnaaw àdduna ànd ak Sëriñ Tuubaa. Ba tey lu ñu am ñu am ko ca, ñoom it seenu njaboot ak seeni sët ak seeni doom kenn desul. Dama cey seppi ñaar tudd leen. Bu dee bokki Sëriñ Tuubaa yi doon ay taalibeem, ku tudd maam Thierno Birahim yóbbaale na ñëpp. Bu dee taalibe Sëriñ Tuubaa yi, ku tudd maam Cheikh Rafal yóbbaale na ñëpp. Ñoom ñëpp teew nañu Mbàkke. Sëriñ bi, kilifay diine yi nga bokkal réew mi te seeni waajur àndoon démb, bokk luñ dul séddoo, muy réew mi, diine ji ak bokk gi, lu ñu nekk nga ne ca, Moo tax kenn desul, ñoom it loo nekk ñu ne ca. Su ko waxtu yu mayee danaa leen lim ñoom ñëpp, su ko mayewul nag ma dëxañ ko noonu, waaye kenn desul. Sëriñ bi, ki Yàlla dénk réew mi, président Macky Sall, ñëw fi ba ki démb, bu ca yemoon mu doy. Yabal na jëwriñ ji yore mbirum biir réew mi, mu ànd ak mbooloo mu takku. Su jëlee kàddu dana la limal ñi mu àndal. Sëriñ bi, parti politique yi nga xam ne dañoo wax ne bu gaa yi fégalee ñu aaye seenu ay mooy dàq, gaa yi ne déedéet, ñoo leen dàquk ay. Ñoom ñëpp bëgg Sénégal, ñoom ñëpp liggéeyal Sénégal moo leen tax a jóg. Kenn desul ci ñoom, kenn desul. Su ma ci tuddee ñaar wala ñett mu doy. PDS teew nañu, réew mi teew nañu, ànd jëf teew nañu, Pape Diop bokk gis-gis teew na. Su ma limee damay juum, waaye daal opposition bi ñëpp teew nañu. Jaamur yi nga xam ne bokkuñ ci benn parti, dañoo sopp Sénégal, bëgg yoreen wi sell, ñu dëkkee reeteet, kenn desul ci ñoom. Sëriñ bi, ambassadeurs yi kenn desul, ñëpp teew nañu. Sëriñ bi, député yi Assemblée nationale, Alaaji Moustapha Cissé Lo ma nga ne toog teewal fi Alaaji Moustapha Niass. Assemblée kenn desul. Mbooloo mi nga xam ne dañuy gëstu di saytu wàllu koom-koom ak wàllu xeet wi ak wàllu alam bi, Soxna Aminata Tall jiite ko, kenn desul ñoom itam. Sëñ bi daal, bi nga wootee, taalibe yi, soppe yi, xarit yi, ñi sori ak ñi jege, kenn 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 desul. Bu fekkente ne dana ko jar, Cheikh Mamadou Bachir, ma lim kilifa yi diine yi te tënk ko. Alxadratul malikiya atiwaawoniya, alxalifatul aam Cheikh Ahmad Tijani al Maktoum déggal na Sëriñ Abdou Aziz Al Amin mu yabal mbooloo mu takku, Sëriñ Mor si jiite leen, te loolu yàgg na diggante Touba ak Tiwaawan. Al usra al omariya, muy Sëriñ Bachiru Taal ak Cheikh Madani, yabal nañ mbooloo mu takku. Medina Baye Niass, al xadra al ibrahimiya, sahibul fayda al kawlaxiya, yabal na mbooloo mu takku. Lew na Ñaseen, Alhaji Ibrahima Niass yabal na mbooloo mu takku. Njaasaan, ñoom ñoo moom bis bi, Alhaji Maam bu yabal na mbooloo mu takku. Waa Laayeen, Sina Isa nga ne toog ak mbooloo mu takku. Waa Mustarshidun, Alxaaji Malick Mbay teew na ak mbooloo mu takku. Waa Pete Warak teew nañu. Mbëllëxe teew nañu. Sëriñ Moustapha Cissé Pire yónnee na. Waa Guyet teew nañu. Waa Ndànk, Taslima, waa Ansaarul Islam, Alxaaji Habib Sakho léegi la ñu daje. Ahmad Dam Ndiaye bu mbooloom ilimaan yi mook Sëriñ Fallou Tall teew nañu. Ibadu Rahman teew nañu. Waa Ndeer, waa Bamba Modi, waa Morolan, waa kër Ahmad Quraysh, waa kër maam Ahmad Baro Njegéen, waa kër maam Cheikh Mbay, imaamu Jumaay Musande ca Thiès, waa Jaamal, waa Canaba, sëñ Maodo Cissé Pire teew na. Waa kër sëñ Abbas Sall, Chérif Abdoulaye Haydara ca Thiès, mbooloo bàyyeekoo na fa. Lew na keneen ca Kaolack, xalifa ba yable na. ONG Al Ansar teew nañu. Fondation Xaali Amar Fall teew nañu. Askaay bu Saint-Louis teew nañu. Njabootu Cheikh Mouhamadou Gueye Wakaam teew nañu. Njabootu Maam Rawaan Ngom ca Paal teew nañu. Imam Tahir Fall ak mbooloo mi liggéey Alquran teew nañu. Waa Koylif Alpha teew nañu. Guet Ardo, famille Jimbira ca Kébémer, waa Ndand, waa Fuladu, waa Nguraan, waa kër Alaaji Tidiane Ñang ca Saint-Louis, waa Daaru Salaam Ndaw bu Alxaaji Omar Ndaw ca Saalum, waa Al Azhar, Jaamiatul Azhar ca Misra, Sëriñ Ndakaaru Alxaaji Sangoone Jaañ moo ko fi teewal. Alaaji Mbàkke Tànjang mbooloo bàyyi ko na fa. Waa kër sëñ Mohsin Diop, Alaaji sëñ Ndakaaru ñëw na. Sëñ Mohsin Diop ca Ndar mbooloo bàyyi ko na fa. Ligue islamique mondiale, Cheikh Ismaël Dem at mu jot mu teew. Alaaji Cerno Kanji mbooloo bàyyi ko na fa. Waa kër Mam Almaami Maba Jaxu mbooloo bàyyi ko na fa. Mbooloom boroom xam-xam yi ak ilimaan ji Alaaji Moustapha Gueye teew na ak mbooloo. Imam Mbay Ñang mi ngi fi. Waa Sokone teew nañu. Waa kër Cheikh Mouhamad Salim Souane ca Casamance teew nañu. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci biir Sénégal Di mbooloo mu takku moo xam ne ñi ngi may jox sax ay këyit, ndax mbooloo mi mu takku la, waaye ku ñu tudd sëriñ bi yëg na la, ku ñu tuddul tam yëg na la. Alxaaji Maxtaar Diop, grand sëriñ de Dakar tam teew na. Délégation yi nga xam ne dafa bàyyeekoo bitim réew moom moo gën a bare ti ren. Te loolu sëñ bi dama lay xamal ne Cheikh Mouhamadou Bachir liggéey na ci liggéey bu rëy, ndax gën a yaatal liggéey ak wooteeb Cheikh Ahmadul Khadim. Buuru Maroc at mu jot dafay yable, yabal na ndaw ak docteur Abdou Latif al Bagdouri. Continent yëpp am nañu fa bàyyi ko. Président Alpha Condé bu Guinée yabal na ndaw. Président Mauritanie yabal na ndaw. Président Yaya Jammeh moom dafa jox ndigal télévision ak rajo yu Gambie, nee na Serigne Touba Sénégal moomu ko, nañuy tasaare lu jëm ci Serigne Touba ba màggal gi jàll. États-Unis, imam Mouhamad Majid bàyyeekoo na fa. Inde, Cheikh Ali Kouti bàyyeekoo na fa. Chine sax, Cheikh Mouhamad Sohaibou Achami dem na ba aéroport bay waaj a ñëw far avion am gàllankoor moo tee mu teew. Liban, boroom xam-xam bu ñuy wax docteur Ramzi bàyyeekoo na fa. Belgique, Cheikh Hicham Cheybani bàyyeekoo na fa. Iran, Cheikh Hassan Zamani bàyyeekoo na fa. Mauritanie moom yëf yi seen yëfa, Cheikh Hamdan Wuldu Taa dem na bay ñëw am gàllankoor. Kuwait, docteur Abdallah Wul Souleymane bàyyeekoo na fa. Misra, Mouhamad Salim As-Soufi bàyyeekoo na fa. Mali, imam ba imam Mouhamad Diallo bàyyeekoo na fa. Côte d'Ivoire, imam Ligran Yahya ñëw na. France, fédération musulman yu France ñëw nañu, Mirzaz Bakari moo ko jiite. Gambie, Alqaadi Ahmad Lamine Kan ñëw na. Oustaz Khalil An-Nahwi di mu ñëpp xam ci Touba teew na, bàyyi ko bit Guinée, Touba ga ca Guinée, Cheikh Mouhamadul Khamis teew na. Chérif Habibullah bu Mauritanie teew na. Zawaaya yi moom kenn desul: Alxasaniyuun, Aljaganiyuun, Butlimit, Cheikh Maawal Aynayni, Alalawiyuun, Waadaan, Ahlul Xasan, Cheikh Mouhamad Al Yadali, Sarsaar Mu'tamulaana, Alsaadiya, Almuyassar, Alchadaliya bi Rosso, Tigmatin, Alallaam Baal Mouhamad Bachir yabal na mbooloo mu takku, Mouhamad Ahl Misk, Alxaajiyin, Mouhamad Salum Wul Alamma, Addaymaaniyuun, Babul Fatax, Almajlisiyin, Ahlu Bab Wuldu Dubba, Alfatax, Alwazir Bamadin, Alallaam Mouhamad Yahya wal Buu ak naar yi nekk ci biir Sénégal te dëkk Mauritanie yabal nañ mbooloo mu takku. Ambassadeur yi nag kenn desul. Ki nga xam ne mooy seen doyen di ambassadeur bu Maroc ñëw na, bu Égypte, Palestine, waaw dafa jum, bu Palestine ñëw na, bu Mali ñëw na, bu Maroc ñëw na, bu Égypte, bu Libéria, bu Oman, bu Ghana, bu Koweït, bu Guinée, bu Nigéria, bu France, bu Hollande, Sierra Leone, Côte d'Ivoire, Algérie, Pakistan, Libye, Iran, Libéria, Syrie. Syrie dama ciy taxaw sëriñ bi. Ambassadeur Syrie ñëwoon na fi ci fan yee di sàkku ñaan. Nee na Syrie réewum lislaam la, te nit ñaa ngay jeex, ña ngay rayante, te gëm na ne boo dëkkee Yàlla say loxo ñaan jàmm dana fa am. Kon sëriñ bi, narju rajaan xaasan an tad'u subhanahu wa taala an yuciida assalaama wal am na ila hada al juz al gaali min al bilad al islamiyya wa huwa biladu Sham. Yàlla na fa Yàlla yóbbuwaat jàmm. Ak Mali, sëñ bi na nga fa ñaan. Centre Afrique, sëriñ bi na nga fa ñaan, ndax ña fay rayante sag njaboot rek ñoo fa nekk, ndax lislaam la ñuy tuddoo, te kuy tuddoo lislaam sag njaboot la. Centre Afrique teew nañu, Russie teew nañu. Su ma limee du ma matal, dañ may jox rek ay kayit, waaye su ma limee du ma matal. Sëriñ bi daal bi nga wootee ñëpp ñëw nañu. Imam bi nekk New York tudd naa ko sax, nga xam ne conseil spécial bu Obama la, teew na ca ci avant màggal la ñëw teew fi, yëngatu yi sax bokk na ci, def na fi waxtaan fii ci biir kër Sëriñ Touba. Kon sëriñ bi daal Li may tëje jox Sëriñ Muntaxa sa jëwriñ mu ubbi nag waxtaan wi, mooy damay waxaat ne yàlla na nga fi yàgg te wér. Li nga tàmbali yàlla na yegg ba nga naalaat ay naal yoo xam da nga koy tàmbali mu yegg, te lépp nag yàlla nañ ko ànd ak yow, ndax kat sag yàgg ndamul yoon wi la, sagob lislaam la, di tiitarub Sénégal. Kon damay jox Sëriñ Mouhamadul Mountakha mu ubbi nag waxtaan wi. Bu noppee ndaw li bàyyee ko ci chef de l'État Macky Sall wax la liñ ko yónni ci yow. Su noppee ñu jox Cheikh Mamadou Bachir mi nga xam ne Sëriñ Abdul Qadir rek ngay xool ci moom. Cheikh Mamadou Bachir yàkkali na, yaatal na, ndax biñ ko dénkee liggéey bi ak léegi ku ne xam na ne fa mu jëlee màggal gi ak fa mu ko yóbbu sore na lool. Fu mu toll sa ndam rek ci lay xëy, ci lay gont. Buñ ko joxee nag mu tontu ndawul chef de l'État, nga ñaanal mbooloo mi yewi leen ba déwén. Su déwénee na gën a déwén, yàlla nañ fi teewaat, nga yewiwaat mbooloo mi ci barkeb Serigne Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Sidil Mokhtar di sunu lépp, ñu ngi ziyaare di nuyoo, di nuyu sa njabootu bopp gi, di njabootu Sëriñ Tuubaa, di nuyu kilifa gi nga xam ne moo ànd ak ndaw yi kilifa réew mi yabal, di nuyu kilifa yi diine yi fi nekk. Kilifa yi diine yi fi nekk. Kon tegtale na la nga bëggoon woote ko, wuyu nañ la, ñëpp wuyu nañ la. Ñoo ngi jéggalu bu baax. Am na ay kàddu yoo xam ne moo indi samay wax tey, waaye àggaguma ca. Ñoom nag alhamdulilahi rabbil alamina, amu ci kenn koo xam ne adduna jaral na la dara. Teraange sëriñ bi rekk lañu yor, ñu yor ko nañ ko war a yore. Kon Mbàkke, na sa xel daal bu baax yow itam, ndax ñoom seen xel dal na ci taxawaay bi niñ ko bëggee woon lépp noonu nga jógee. Ñëpp it nangul la ko, xam ne loolu mooy dëgg ci yow. Liggéey sëriñ bi rek moo la tax a jóg. Kon nun suñu xel daal na bu baax, waaye yow it na sa xel daal bu baax. Amu ci kenn koo xam ne am nga benn xalaat bu dul laxasaayu ànd ak yow, di xool ci yow, di jéem a def li nga def, muy liggéeyal sax ci li nga nekk, muy fas yéene sax ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ñoom ñépp loolu rek moo ne ci ñoom. Kon ñoo ngi leen di sant sunu borom bu baax, di leen sant sëriñ bi ba bu baax bi nga xam ne defal nañu lépp, xàll nañu yoon wi, teg nañu ca tey ba ëllëg. Di sant bokki taalibe yi. Kàddu yi may bëgg a wax, lislaam bépp ko bokk, waaye nag nun ñu suñu borom jagale nuy taalibe Sëriñ Tuubaa, noo ca jiitu muy sëriñ bi. Gis ngeen li mu semb ca Ndakaaru, gis ngeen li mu semb fii ci Tuubaa, te ngeen seen bët, am ngeen ci xam-xam bu wóor. Dafa wone loolu, dafa wone ne moom sëggee Sëriñ Tuubaa rekk ko tax a jóg, soxlawul leneen. Kon Dëgg la, noonu ñëpp ko bokk te yéene nañ leen ko, waaye noo am tawféex ak xaas di taalibe Sëriñ Tuubaa, muy suñu jëwriñ, laxasaayu ba jekk, fas yéenee jóg firndeel kilifaam yi ko jiitu, ñu xam ne seen taxawaay yooyee rek lay dëgëral, seen naal yooyee rek la def mu diw seen mëm. Kon Mbàkke, sant nañ Yàlla ci yow bu baax, sant nañ Sëriñ Tuubaa ci yow bu baax, sant nañ la bu baax a baax a baax a baax. Kon bokki taalibe yi, ngeen xam ne liggéey bi rekk a fi nekk. Sunu kilifa gi tey liggéey bi rekk a ko fi bàyyi. Am na nag loo xam ne baaxe nañu ko, yéene nañu ko, bëggal nañu ko, muy am ndamal Sëriñ Tuubaa. Loolu mooy liggéey bii mu semb, liggéey yi mu semb. Am na lum santaane woon daaw muy njariñal ñëpp. Loolee nag da koy yeesal ren, yokk ko. Daaw 100 la waxoon ne ku di murit na ko joxe. Ren yokku na ko, waaye lu yomb murit yi lay doon incha allah. Kenn murit bu ne wax na ne na joxe 228. Loolu mooy ndigal li. Nan ko song. Yéen ndigal rek ngeen di déggul, ndigal rek moo neex fi yéen, tàmm ngeen ko itam. Kon nan ko song nam ko bëggee, nan ko ci tegal lu kawe njortam. Lii mu digal yomb nanu lool, kenn ku ci nañ ci def njàmbaaram, tegal ko ci lu kawe njortam, dimbali ko ci taxawal ko ci liggéeyam bii. Positif bi mu yor rek ci Sëriñ Tuubaa mën na koo liggéey te du ko wax kenn, waaye dañoo bëgg a dimbali rek, bëggal nu njariñ, bëgg nu am ngërëmal Sëriñ Tuubaa rek, ndax Sëriñ Tuubaa xam na li nga xam ne moom rek ñor Sëriñ Tuubaa, muy jaamu Yàlla ak liggéey rek. Kon loolu moo santaane dafa bokk ci liggéey bi rek. Nanu gën a góorgóorlu bu baax, gën a feddali sunuy laxasaay, gën a wéral sunuy pëstéef, gën a rafetal sunuy yéene, gën a yokk sunuy itte. Liggéey bi rek a fi nekk, dara bàyyiwunu fi, te dara amul nu njariñ loolu liggéeyal Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne dafa jox, dafa jeex tàkk ci jox léppam boroomam. Ñëw li ko tax a fi ñëw moo liggéeyal boroomam ci lislaam, liggéeyal yonent bi ci jaam ñi, loolu rek ko fi andi. Moom nag lanu fi bàyyi itam nag, bu nu sàggan mukk ba su ndono loolu mu fi bàyyi nu sàggane ko. Nañ ci def suñu lépp, nañ ci def suñu yitte, nañ ci def suñu xel, nañ ci def suñu xol, nañ ci def suñu doole, waxuma la suñu wërsëg. Jërë ngeen jëf. Noonu loolu rek.
Jërëjëf. Ñu jox kàddu gi ministre de l'intérieur.
Na ñëpp ñaan sëriñ bi, na ñëpp ñaan sëriñ bii, suñu borom mën na lu ne, sañ na lu ne. Suñu borom bàyyil ko fi Sëriñ Tuubaa, bàyyil ko fi Sëriñ Tuubaa, mu liggéeyal ko liggéey bu rëy. Li mu yéene tegal ko ko ci kilifaam yi fi nekkoon doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa, mu tegal leen ci liggéey bu rëy boo xam ne lépp ndamal Sëriñ Tuubaa lay doon tey jii ci àdduna ak ëllëg àllaaxira kanu jëm.
Jërëjëf Mbakke, yow sëñ Muntaxa.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cheikh Seydil Makhtar Mbacké, xalif général des Mourides, man ak délégation bu ma àndal teewe fii Ci ndigalu président de la République, son excellence Macky Sall, ñoo ngi lay jottali suñu nuyoo ak nuyoo kilifa yu àndal ñépp. Kilifa yi nag ma ànd ak délégation bi nga xam ne monsieur Mor Ngom, ministre environnement, mu ngi ci, ma ànd ak si ak soxna si Anta Sarr, muy ministre de la femme, ma ànd ak si ak Aly Ngouille Ndiaye, muy ministre des mines, ma ànd ak sa Pape Diouf, muy ministre de l'hydraulique, Oumar Youm, muy ministre des collectivités locales, Khadim Diop, muy ministre de la restructuration, Youssou Ndour, muy ministre conseiller, Amsatou Sow Sidibé, ministre conseiller, Arouna Ndofène Diouf, ministre conseiller, ak gouverneur Diourbel ak préfet wu Mbacké ak sous-préfet Ndam. Mais tamit ma ànd ak délégation Assemblée nationale bu takku, di ko jiite moo di Moustapha Cissé Lo, deuxième vice-président Assemblée nationale. Man di si ak président de la communauté rurale Touba Mosquée ak mboolem directeur généraux ak ay chefs de service yépp yu nekk ci réew mi. Ci délégation boobu donc ñu la ci ziyaara, di la ndokkeel yow ak njabootu Xaadim Rasul gi yépp ak taalibe yi ci bés bu mag bi. Di la ci tamit jaale njaboot bi nga xam ne moo wuy ci borom ci accident yi nga xam ne dañu doon dox ci yoonu Touba. Bés bi nga xam ne bésu tey bi duñu wax ne rekk bésu Sénégal la, duñu wax ne rekk bésu Afrique la, waaye dañu wax ne bésu àdduna bi yépp la, dañu wax ne bésu mbindeef bi lépp la. Ndax Xaadimu Rasuul mi woote bis bi ñépp la fi nekkaloon. Li bis bi ëmb itam ci ay njëriñ ñépp ñu ngi ci biir. Moo taxit bi mu wootee ñépp wuysu nañu ko. Anam bi ñuy màggale bis bi itam tax na njëriñ li gën a yaatu, ndax boroom xam-xam yi danañu fàttali ci biir waxtaan yi njàngaleem Sëñ Tuuba ci wàllu jaamu Yàlla ak liggéey ak jikko yu baax. Rawatina ren jii nga xam ne waxtaane nañu lépp lu aju ci dund Sëriñ Tuuba ak taxawaayam akub liggéeyam ci kaw suuf. Bokk na ci yooyu waxtaan tomb yu soxal réew mi lool, rawatina jamono bi ñu toll. Bokk na ci tomb yooyu ci tënk rekk ñu waxtaanee maanaam acte 3 bu décentralisation, te mooy soppite yu ñu war a def ci gox-goxaan yi ngir gën leen may seen cër, lu mel no ci wàllum suuf ak yeneen mbir li ñu war a liggéeyee gox yi. Waxtaane nañu itam ci jafe-jafe yu am ci biir njàng mi ak lan lañu mën a jëlee ci liggéeyu Sëriñ Tuuba ci wàllu njàng ak yar ak yoon mu tëral ci biir loolu ngir ñu mën a saafara jafe-jafe yi ñu nekk. Ñu doon waxtaane tënk nañu lan lañu mën a jëlee ci liggéey sëñ bi ak njabootam def ci wàllu yooyu ngir ñu mën ko jariñoo ci liggéey yooyu ñu sumb. Lu ñu waxtaane lépp nag mooy lu soxal réew mi rekk. Kon nag Yàlla nañ Yàlla fayal maam borom Touba mi ñu àndil xéewal yi, fayal ñu yenn njaboot yi tax tey ñu jot ci xéewal yooyu. Solo ak njëriñ li màggal bi am ci réew mi moo tax président de la République, son excellence Macky Sall, jël dogal Bi nga xam ne ñaxtu bu yàgg la woon, def bisu màggal bi jour férié, maanaam muy bisum noppalu. Yow di suñu bàyyi Cheikh Sidi Mokhtar, di suñu sëriñ, ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla yàggal la ci kanamu yoon wi te may la wér, ndax sa taxawaay ci biir yoon bi, wax nañu ko léegi, ak ci biir réew mi, taxawaay bu rëy la, taxawaay bu rafet la. Sa loxo itam ci def lu baax yegg na fépp. Woote bi nga woote it ngir ñépp ànd nekk benn, ñépp dégg nañu ko, ñépp rafetlu nañu ko, ñépp itam ànd nañu ci ak yow. Ci jotaay bi ak fi ñu teewee ñépp di représenter këru diine yi, firnde la ci loolu. Kon jërëjëf sëriñ bi, ñoo ngi lay sant bu baax a baax, di ci rafetlu. Ginnaaw loolu, ngir dellusiwaat li suñu président de la République, son excellence Macky Sall yónni, noo ngi lay xamal ne sëriñ bi, président nee na mu ngi feddali ak ay yeesal yéene bu mu am ci Touba ak mboolem ci Touba, moo di àggale mboolem liggéey yu ñu sumboon ak tàmbali yeneen liggéey yi nga xam ne ñoo ngi koy soog a def. Waaye nee na mu ngi feddali ci sa kanam ci bis bu tedd bi yéene ak engagement yu mu jëloon waxtu bu muy laaj réew mi mur di gën a laxasaayuwaat moom ak ñu mu àndal ñépp ngir mën a saafara mboolem jafe-jafe yu am ci réew mi. Nee na itam mu ngi tàllal loxoom képp ku ma xam ne ak lu doxal réew mi ak di ko jëmale kanam mooy sa bëgg-bëgg ngir ànd jëmale suñu yitte ci liggéey askan wi. Nee na itam mu ngi ubbi noppam ngir déglu ku am ne xalaat yu baax jëm ci suqali réew mi ak képp luy tax ñu gën a déggoo ci suñu biir. Ngir jeexal, nee na mu ngi sàkk ci yow ci bés bu tedd bii nga ñaanal ko Yàlla dolli ko kattan ak ay pexe moom ak ñi mu àndal ñépp ba liggéey yu ñuy leen liggéey ci réew mi Yàlla eggali ko. Mu ngi sant nag xaritam muy Cheikh Sëñ Bassirou Mbacké Abdoul Khadre mi jiite liggéey bi ci màggal gi, ndax taxawaayam bu rafet yombal na suñu liggéey lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu déglu Cheikh Mamadou Bachir.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Qayyumi samawati wal ardina mudabbiri al umuuri wal xalaa'iqi ajmain. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwaani wa tamkin. Asxaab as-samaaha ash-shuyuux wal ulamaa wa mumathili al-qiyaadaat ad-diiniyya, ziyaadatu wasiiri daaxiliya mumathili ra'iisi al-jumhuuriyya wal xukuumati wal wafdi al-muraafiq, asxaab as-sacaada as-sufaraa wa a'daa as-silki ad-diplomaasi al-mu'tamadi fi bilaadina, ayyuha al-ixwatu fi al-iimaani wa fi al-iraada, ayyuha ad-dayfu al-mukarramuun wal xaflu al-kariim, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wa ba'd, fa yatiibu li an uwajjiha ilaykum haadihi al-kalima bismi samaahati Seyx Sayyid al-Muxtaar Mbakke al-xalifati al-aam lil-muriidiin, xafidahu llahu taala wa ra'aahu wa zaada min nasrihi wa ta'yiidihi, murahhiban bikum fi madiinati Tuuba al-mahruusa bimunaasabati haadha al-ihtifaal as-sanawi allazi tuxallidu bihi zikra al-ghaybati al-bahriyya li shaykhina Ahmad ibn Muhammad ibn Habibillah muassisi tariqati al-muridiyya allazi kaana qad da'aa Ila ittixaasi 18 min safar yawma shukrin sanawiyan yuxya bi anwaaci taaat allati tuqarribuna ilallahi taala wa tuxsinu alaaqaati baadina bil baad. Falakum minna jazilu shukri wal imtinaan ala talbiyati da'wa bi haza al xuduur al musharraf. Fa jazaakum allahu an al islaami wa an al uxuwati xayran. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ci ndigalul Sëriñ Cheikh Sidi Muxtaar mi nga xam ne moo fi toogee jataayu Cheikhul Xadim, yàlla na ko fi yàlla bàyyi lu yàgg lool tam ànd ko wér. Waaye ci feddli ak leeral kàddu yi nga xam ne jëwriñam ju tedd ji ak Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké wax na ko, muy loo xam ne daanaka lool rek la ñuy sarawaat, waaye lépp tàbbi na ci biir, ndax mboolem lu mu war a wax ci diggante sëriñ bi ak diggam ak taalib yi lépp leeral na ko ci ndigalu sëriñ bi. Kon ñu ngi leen di jotale kàddu yi cant ak i ngërëm yu bàyyi ko ci sëriñ bi. Muy tàmbalee cant ak ngërëm li nag ci kilifay diine yi nga xam ne ni ñu jàppe bis bi ak anam gi ñu ciy teewe at mu ne, wane na ne xam gu ñu xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk bis bi, ñoo bokkee lu ñu ci war, muy njabootu lislaam gi fi teew bàyyi ko ci biir réew mi ak ci bitim réew, ngir ànd ak ñun dund ak dundal xew-xew bi nga xam ne Serigne Touba mi ko woote woon ngir ñu santale ko ci yàlla ci bis bi, ba muy fàggu ak a ñaan. Lii waral cant gi tey xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gépp la ko doon fàggul. Looloo tax ba mu tàllalee sun borom ay loxoom daf ko wax ne ko: xut ummatal Mustafa xamma yajuru lahum siwal ibadati wa asimhum min alsharari wasrif li gayrihim alsheytaana fi abadin wal takfihim kulla ma yashtu min albasari wal tasrifi daa an marda aljamii bihi wasrif lahum mujibaati al amni wal bisari. Kon mi ngi leen sant ci wuy si woote sëriñ bi, ànd ak njabootu sëriñ Tuubaa gi, dëggal la sëriñ Tuubaa waxoon ne nawaytu shukurahu bi fardin wa sunan indahuma wa inda daaratil minan, te mooy nu dundal bis bi ci def ci lu yàlla farataal ak lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunnaal, ni ko borom woote bi yéene woon. Nee na mi ngi nuyu bu baax délégation bi bàyyi ko ci njiital réew mi, président de la république Macky Sall, te ministre de l'intérieur Abdoulaye Daouda Diallo jiitu ko ak mboolem délégation bi mu àndal bépp. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax ci seenu teewaay, di leen yóbbante ay cant ak i ngërëm ci président de la république ak njiital gouvernement bi ca taxawaay bi ñu am ci màggal gi. Di leen xamal ne mboolem service yu ñu joxoon ndigal ngir ñu taxaw def le sëriñ bi sàkkoon ci ñoom, taxaw nañ ca taxawaay bu mat sëkk, ba la ci ëpp am nañu ko ni ñu ko bëggee woon. Kon ginnaaw cant ak ngërëm li, mi ngi ñaan yàlla jàppale ko, may leen kattan ba yaakaar yi réew mépp am ci moom, ba jiital ko sunu borom dëggal ko mu doon njëriñu réew mi. Di nuyu di beral am nuyu ministre intérieur, yow mi nga xam ne yaa doon coordonné liggéey ak taxawaayu gouvernement bi yëpp jëm ci màggal gi. Sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax, di la ñaan yàlla jàppale la ak mboolem ñi nga ànduloon ci liggéey bi di sonn ba ni ñu ko bëggoon ñu amee ko ne. Nee na it mi ngi nuyu di sant bu baax membre corps diplomatique bi fi teew ci jataay bi ngir jëmmal fi seen réew, di leen xamal ne yoonu murid mi ngi feddali kóllëreem ak ñoom. Mi ngi nuyu ak a sant mboolem yeneen formation politique yi ci réew mi ak mboolem organisation yi ci réew mi. Di gërëm bu baax presse nationale ak internationale bi. Ñi war a jiitu te mujj nag mooy kilifa yoon wi, ndax dañu boppam te kenn du gërëm sa bopp. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant ni ko sëriñ Mountakha waxee léegi ci seen taxawaay ci moom, ànd ko ak taalibe bi yépp, rawatina ci màggal gi ak li jëm ci liggéey ak sémbu yi mu sémbu diir bu ko yàlla tegee ci bopp yoon wi ak léegi. Di ñaan Sëriñ Tuubaa mi tax ngeen di jëf, yàlla nañu nongul te yéen sunu taalibe te dencal na ko fu yàq yëgul. Ginnaaw bu nuyoo ak cant ak ngërëm yii mu jiital yëpp jàllee nag, Mi ngi fas yéene dikk ak yéen ci waxtaan ak yéen ci ay tomb yu am solo. Ba ci jiitu moo di mi ngi yeesal ab wooteem ci umma islaamiya bépp, di ko jaare ci kilifa yi fi teewal réewi jullit yi, ñu gën a ànd boole sunu bopp, jëme sunu itte jëpp ci liggéeyal diine lislaam ak seen réew, te wattandikoo xëccoo ak juyoo gi, tey jëfandikoo kàddu Yàlla gii de wala tanaaza'u fa tafshalu wa tazhaba riihukum. Nee na mi ngi sàkku ci réew yu mag yépp ñuy jàppale ak a dimbale ñu bëgg a boole seen lépp mu nekk benn, tey moytu di dooleel lépp lu jëm ci ak ab xaajale ko. Ginnaaw loolu mi ngi yëkkat ab woote bu ko yittee lool, jëmee ko ci bokki kilifa yi diine yi mu bokkal nekk fii ci Sénégal, te ñu tooge fi toogaayu kilifa yu tedd ya. Sëriñ bi nee na mi ngi yeesal diggam ak ñoom, du jokk bokkuk lislaam ji, di sàkk ci ñoom ñu laxasaayuwaat takku gën a boole sunu bopp mu nekk benn. Su ko defee nu yokk sunu yitte, yeesal sunu taxawaay ci sàmm aar ak aar ndono li ñu fi fekk te kilifa yi bàyyi ko fi, mu du seenum njàngale ak déggéen wu ñu amoon ci diine ak anam yi ñu doon yara, di leen toqi, di leen tàggat ci jaamu Yàlla ak liggéey ak jubal fu ñu nekk ak ci lu ñu nekk. Mu di loo xam ne ci lañu jaaroon ba tasaare diine ji ci mboolem réew mi yépp, ba diine ji am tey cër bii mu am ci biir Sénégal. Te seenu rafetal tax na ba mboolem fitna ji ngay dégg ci biir réewi jullit yi fii amu fi, te mooy kuréel yuy rayante ci seen biir. La leen dimbale woon ca loola moo di dañoo xooloon mbir ya ñu àndoon te mu ëpp fuuf ya ñu wute, ñu am ca solidarité, doon ci dimbalante. Mbir yu néew ya ñu am wuute, ñu am ca tolérance. Te loola moo di ku ne wormaal la sa moroom jàpp, ginnaaw bu jàppee la gën a dal sa xel. Ñaareelu la leen doon dimbale ci seen ànd bu rafet boobu moo di xam gu ñu xam ne wuuti googu ñu wuute yoonu jihaadu nafsi ak at-tarbiyatu ruuhiya yi ñu doon jaar ak jaarale ñi ànd ak ñoom doonu ludul nam melu seen borom mi wax ne jaamam bu farlu jëme yéenam ci sàkku ngërëmam daana teg ca yoon wa dëppook sa mbir. Wala si ne jaahadu fii naa lanahdiyannahum subulana. Sëriñ Tuubaa daana ko firi firi mu gàtt, dadaa wax ne wala si ne jaahadu fii naa, Yàlla sunu borom de ku koy wut ci ku ne di ko wut ci fu ne, lanahdiyannahum subulana dana jàpp ci sa loxo ne la maa ngi nii. Kon yoon woowu nañu ci jaar, jaar li ci ñëpp. Bu boobaa Yàlla lii mu ne defal ci ak déggoo ak jàmm, Yàlla du ko dindi mukk. Zalika bi anna Allaha lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wal iyaazu billahi taala. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, mi ngi diggal mboolem kilifa yoon wi ak njaboot gépp ñu aar te sàmm lii nga xam ne moom la fi Sëriñ Tuubaa bàyyi, te muy loo xam ne lu sotti la ba noppi, ndax lépp noppi na ci. Mi ngi soññ ñëpp ci toppante ak wormaalante gi nga xam ne bokk na ci li gën a ràññiku ci doxin yoon wi. Su ko defee kër gu nekk ka Yàlla teg ci kanam njaboot ga ñëpp nongul ko, nongu dogalub Yàlla ci moom, jiital ko te bañ koy jiitu ci dara, di ko diglu te di ko déggal. Te ñu maase xam ne ku bëgg ña nga yilif topp la, dangay nangoo topp ña la yilif. Ku bëgg ko la wormaal, dangay wormaal say kilifa. Wa man yuhinillaahu famaa lahu min mukrimin. Te lu waaye bëggul ku ko fay bu ëllëgee, bu mu ko leb la tey. Su ko defee ña jiitu it di geesu ña topp ci seen ginnaaw, di leen taxaw ak dimbale ca lañu leen tane, te ñu yittewoo doxin wii nu fi sëriñ bi bàyyil te ñu ko fu wuutu, noonu lañu doon doxee ba tey ji. Tariqatul adabi rahmatu saxiir kal abi wal ummi wa tawxiirul kabir wa jaalu mithlika ka nafsika sawa li wajhi xaaliqin ala al arshi tawa. Nee na itam mi ngi digal taalibe yi ñu gën a farlu ci seen taalibe ak fonk ko bu baax, tey góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak liggéey, te fu ngeen nekk ngeen boole seen bopp mu nekk benn, ngeen di dimbalante ci seen biir tey suturaalante. La ca toppit moo di dëkk bi di Tuubaa, boo ko borom di sanc da ko ñaan boroomam ba mu may ko ko, ba mu fi dikk mu wax ne yaara tax mu sanc dëkk bi, daw nit ñi ak daw li nekk ci loxo nit ñi. Bi mu koy sanc mu seet li mu fi bëgg lépp mu bindu ko ñaan boroom mu defal ko fi, li mu fi bañ lépp Mu ñaan boroom mu aaru ci dëkk bi. Xamle itam melokaan yi mu bëgg ku fi dëkk ak ku fi dikk nga yor ko. Ba loolu moo tax xalifaam yi ko ma suwutu yépp sàmmale ko, loolu moo jiitu woon ci seen yitte. Ba ci jamono Sëriñ Abdul Ahad nag, ba dëkk bi màggee ba fu ne waaye bàyyi ko fa ñëw dëkk si fi, àndaale say aada ak say melokaan yoo xam ne am na ci yoo safaanu bëggu sëriñ bi, ca la toog yoon moom ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi, ñu ànd xaatim ci seen loxo yu tedd ya mboolem la ñu bëggatu la gis ci dëkk bi, bëggatuñu ko digg ngir safaanoo gu mu safaanoo ak ndigalu sunu borom bi ak bëggu sëriñ bi. Te moo di lu mel ne cigarette ak xeetu pon yépp, di sàngara ak mboolem li muy àndal, ak luy teqale nit akum xelam, ak musique akum tëgg ak yi ñu àndal yépp, ak mboolem xeeti carte ak loterie yépp. Ba sàmm loola ak yar képp ku sàmmoon tiwul ak loola moo taxoon Sëriñ Abdul Ahad sàkk woon ca nguur ga fi nekkoon ñu andil ko fi brigade gendarmerie spéciale bi jëkk am ci dëkk bi. Sëriñ bi nag nee na yëg na ne am na ñu sàmmoon tiwul ak loola, muy xamal ñépp ne loolu fi kilifa yi jiitu doon tere démb, tey jii la ko gën a bañ ci dëkk bi. Ba tax na mi ngi yeesal tere gi, di digal ñi yor kaaraangeel dëkk bi ak ñi mu teg loolu ci seen loxo muy Safinatul Amaan, ñu sàmmule ko loolu, te ku ko jalgate nañu la yar. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, muy wax ak ñi yëngu ci wàllu àdduna, di leen xamal ne li ngeen di dox bokk na ci mission bi Yàlla jox doomu aadama ci kaw suuf. Ba tax mu wax ne huwa anshaakum min al ardi wastamarakum fiha wabtaxi fi ma aataaka allahu daara laaxirata wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ba tax na ku Yàlla jox nguurug àdduna ci say loxo, boo jubalee taxaw sa kem kattan ci soxlay jaam Yàlla yi, mbir réew mi rekk yitte la, sab taxawaay day dugg ci biir jaamu Yàlla ci bindeef yi. Te sunu Boroom wax na ci alxadiisul qudsi ne képp ku taxaw ci soxlay jaamam yi dana la kàttanal, dooleel la. Man kaana fi awni al abdi kaana allahu fi awnihi. Moo wax ne kon yéen ñi ci nguur gi, yéen ñi nguur gi nekk ci seen loxo, mi ngi leen di soññ ci loolu. Ba ca des nee na ginnaaw boo xamee ne yéen ñi bëgg a yor nguur ak yéen ñi ko yor yéen a bokk lu ngeen bëgg ak lu ngeen yéene ci réew mi, war ngeen a man di toog di waxtaan ak jokkalante xalaat ci lépp lu njariñe réew mi ak lu koy jëme kanam. Ba tax na moom sëriñ bi nee na mi ngi leen di woo ci loolu, di leen ñaan yéen ñëpp ngeen moytu waxante lu ñaaw ak wax yu ñaaw yi, tey muñalante ak a suturaalante, jëme seen yitte ci liggéey ak liggéeyloo ñi ngeen àndal, te xam ne bu xol yi àndee rek Yàlla wàcc yërmandeem ci noonu. Nee na it mi ngi digal ñi nekk ci barabu liggéeyukaay yi, ku ci amati loola naqari fa nga nekk, nga toog ña ngi ko séqal, ngeen waxtaane ko ci sutura ak yar ak teggin, te ngeen moytu mer ak am lu leen naqare tax ngeen di yàqal ku leen deful dara, wala ngeen di yàq li ñëpp bokk, ndax lu jàmm mënula saafara aw ay du ko saafara. Nee yéen ñi jaboote aw nit itam te yore leen ay àq, na ngeen di sàmmonte ak àq yooyu, te bu leen tànqam lu seeni soxla. Lu ngeen ca mënul it ngeen toog ak ñoom leeral leen sabab ba tax ngeen tële ko ci anam yu tegginu. Mi ngi yeesal nag ndigal li mu joxan kilifa yoon wi ci yeesalaat ak dundal barab yi mag ñu sosoon ngir jaamu Yàlla ak jàngal ndaw ñi ak yar leen ci diine ak nangoo liggéey, te lu ñu mën ci gën koo yaatal ak sosaat yeneen barab yu mel noonu ñu def ko. Te yéen ndaw ñi toll ci jàng, ngeen farlu ci sàkku bépp xam-xam bu am njëriñ te boole ca defar seen jikko. Yéen ñi toll ci liggéey it ngeen farlu ci liggéey te bañ a xeeb benn liggéey bu dagan ci jullit. Tomb bi may jeexale nag mooy li ñu mën a jànge ci màggal gi ak ni ñu war a jariñoo ci Sëriñ Tuubaa, ni ko sunu Boroom defe kiimaan ngir bëgg ñu jariñoo ko. Màggal gi nag xew-xew bu rëy la bu làmboo maanaa yu bari ak tegtal yu yaatu yoo xam ne war nañu koy nafar ngir xool nu ñu koy mën a jariñoo. Bokk na ci tegtal yooyu nag li bis yi di wane te at mu jot muy gën di fés, te mooy Sëriñ Tuubaa mii digle màggal gi jaamu Yàlla bu mu gërëm la, ginnaaw bu mu ko nattoo nattu yu diis yu bakkan attanul, mu dékk ko rafetal muñ ga, te loolu junj na ko ci ay mbindam. Nabbahtukum maan ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada. Ar ridan mu abadu lii mu am nag te mooy li gaa yu baax yépp doon wut, moo ko may li mu am Teg ko fi mu ne te dootu fa jug mukk, dootu tàggoog moom. Moo tax léppam barkeel, lii nu gis ak lii nu gisul. Baarakta lii fii man jalaawu mastakan fii zaahiri wa baatini fii ka sakan. Barkeel gu sax gu amul ab yam waay, ndax ana allahu laa ilaha illa ana iza raditu baraktu walaysa li barakati muntaha. Loolu yi moo tax ku wuy ci wooteem bi topp ko mucc. Li kulli man bi yata'allaq naja min kadar dunya wa fi yawmi naja. Ku Yàlla def ci sa xol nga bëgg ko, da nga jariñu ba faw. Fa kullu man ahabbani aw maala ilayya farzuqhu hudan aw maala. Ku ko bañ loru, ndax def def Yàlla nga bañ, te loolu ci wedd Yàlla la bokk. Moo tax saxul du sedd mukk. Quluubu man lam yuhibbuuni ala wajalin wala yulaaquuna maaraamu wala baaba. Sëriñ Tuubaa nag la ko Cheikh Sidiya waxoon rek moo nekk ci moom. Jaamu Yàlla, jaamukatu Yàlla bu sax ci jëriñ bindeef yi. Wa maa aybuhu illaa ibadatu rabbihi wa naful wara fi subhihi wa masaihi. Acheikhu Ahmadu nicmatun awlaaha haazil xalaa'iqa kullaha mawlaaha. Te loolu fees na lool ci yéene gu mu yéene ñëpp mucc, ñëpp am jàmm. Ba tax mu naa irham jamii al wara yaa haadiyan radaa. Daan digal ñi ko topp ñu bëgg jullit yëpp, def leen ay mbokk. Moo tax muy wax ne wala tuaadu man raaytum faahu yuxruju laa ilaha illa allah. Nekk avocat jullit yi ci kanamu sunu borom saa su ñaan. Fala tuwaaxithum bima laa yanqusuk wala hum habillazi laa yanfauk. Daan digal taalibe yi ñuy bokk ak nit ñi lu ñu am. Baag ci wax ne ku la ne andi nee ko am. Laa taj'alan jawaaba haati xayra haak wal buxla baa'id awdu xaysu ma atarak. Daana wax ne dee leen bari teggin, ndax bu teggin jóge gudd fan ne ko dooma fi bàyyi, àjjana ne ko ma teeru leen dala leen. Dee leen mooy safaan ba, ndax bu jugee gàtt fan ne ko dooma fi bàyyi, sawara ne ko ma teeru leen dalal leen. Dee leen mooy ak tooñ, ndax kuy tooñ du mucc waaye kuy fayu du ñoŋ. Dee leen mooy gis seen bopp, ndax ku gis sa bopp Yàlla réer la, te ku Yàlla réer seytaane lay womat, te seytaane ku mu womat safaan ba la jëmee. Dee leen mooy waxe bakkan, ndax ku waxe bakkan ñu tontool bakkan ni féew ngeen féewoo, te féewoo lu ne xaj na ca. Dee leen mooyoo fétal tey jaar ci ngir ma, ndax kuy fétal ku nekkat fuy fii ngay mujje. Mënum la mu ne nag mu ne boo yëree lëm ma doo ca fekk lem. Kon nag ku bëgg a wéy te bëgg yóbbaale la nga yor, te boo demee fekk fa la nga bëgg, te nga da ngay folli say nopp te folli say bët. Daana wax ne Yàlla sunu borom dafa dig bind ay ndigalam lëkkale ko ak mbégam, bind ay tereem lëkkale ko ak meram, jël mbóotam def ko jaam bu ko sob. Ba tax na fu ngeen fi gisee waaye teral leen ko te bu leen ko tànn biir. Daana wax ne nit ki boppam la am ak i mbokkam ak alalam ak jëfam. Mu ne nit ki waxtu wu demee ba soxlaatu ñam wu neex, soxlaatu jigéen ju rafet, ñàkk na boppam ay mbokk ko fa sës. Mu ne mbokkam yooyee buñ ko taxawoo ba mu faatu, bañ rob ko ba suur ko ba sarxal ko, ñàkk na ay mbokkam alalam fa sës. Mu ne alalam joojee buñ ci génnoo ay borom la cees ñu doon ko, ñàkk na alalam jëfuma fa sës. Mu ne jëfam joojee nag bu dee lu baax du ca gis lu ko naqari, waaye bu dee safaan bi rek wal iyaasu billaahi taala. Ci taw jihaad yooyu la àndoon ak njaboot gi ak taalibe yi, yar leen ci, toqi leen ci, ci wax ak melo ak jëf ak jëflante, ba defar ci mbooloo moo xam ne sant yoo leen ci wàllu yëpp. Kon ñu gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak liggéey, ndax jaamu Yàlla mooy tax a taxe ëllëg, liggéey bu sell mooy tax a sàmm sa ngor ak mën a sukkandiku ci sa bopp. Dadaa wax ne sa ngor ak sa diine looloo ko nar a xañ na nga ko bàyyi te jàpp loola. Daa di wax ne ndax ko la mënal sañal la, te bu keroogee Yàlla na lay kala war a sañal. Moo tax mu tàggat taalibe yi ba ñu tàmmu sukkandiku ci seen bopp, ba duñ weeru mukk ci lu dul Yàlla. Ndax dadaa wax ne loo wéeru lu dul Yàlla wala nga sukkandiku ci moom, loolu dana dem bàyyi la fi wala nga dem bàyyi ko fi. Kon kuy wéeru na wéeru ci Yàlla mu fi du jug mukk te du jeexal mukk. Sëriñ Tuubaa dafa tomb ba ñett tomb wax ne doomu aadama de lu mu bari le bari le boo dee def saa soo xëyee laaj ko, bu yàggee dana la jëppi. Yàlla sunu borom nag loo bari le bari le boo dul def saa soo xëyee laaj ko, bu yàggee dana la jëppi. Xam ngeen lu ko woote la ñu ne ko déedéet, mu ne maa indakum yanfadu maa indallaahi baaqin. Cheikhul Xadim nag nekk shaxsiyatun faridatun min nawhiha, jëmm la joo xam ne ci taarix kenn mësul a gis ak dogom ak yitteem ju kawe. Lam yashhadi taarixu mathilan lahu fi quwwatihi ruuxiya Wa nufuusi iradatihi wa quwwati azimatihi wa uluwi himmatihi. Moo tax Cheikh Mouhamadou Bachir wax na ne lii firndeel kawe gitteem ak pëstéefam bi nga xamee ne jàmbaaram ja murid saadi xam ba ka ko bëgg ba yemalewu ko kenn ak Cheikh Ibrahima Fall ñëw na ci moom ngir jaayante ak moom ak jébbalu ci moom. Mu wax ko li ko yëkkate ak ni mu ko doon wëree ba gis ko ci moom, xamal ko fi pëstéefam àgg te muy loo xam ne pëstéef mënu ca àgg ba di ko weesu. Xamal sëriñ bi ne ko sama pëstéef àgg na ci ki may wër, bu ma amul moo amul woon ci moom benn jeexit lu dul ne moo tëdd fii bàmmeelam ma ngi nii, sama pëstéef mën na maa jariñ ci moom. Sëriñ bi ne ko yaa Ibrahima, ana lam law ajid min athaarihi sallallahu alayhi wa sallam illa manzaru haasihi nujum wassamaa allati taxaqaqtu annahu sallallahu taala alayhi wa sallam kaana yanzuru ilayha law wathiqtu bi anna niyati fihi wa mahabbati kafilataani lii bi qadaai alxaaji wal axzi bil yadi an saabiqihi alxusna min Allahi taala liman razaqahu al imaanu bihi wal xubbu fihi. Sëriñ Tuubaa ne ko bu ma amul woon benn tegtal ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu dul ne biddiw yi ak asamaan si ñoo ko daa tiim, te wóor na ma ne daana jàkkaarloo ak ñoom, sama yéene ak sama bëgg ci moom ak sama posté ci moom mën naa faj sama aajo. Sunu borom nag defar ko ci jëmmam ak alxuraan ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu defalu kenn. Moo tax mu wax ne jamaata lii maa lam yakun wala yakun li mumkinin yaaman lahu kun fa yakun, kawwanta lii maa laa yuraa li xayri fiika wa fil quraani zarfil xayri. Alxuraan mi nga xam ne mooy ndabul yiw yi, lu baax lépp daje ci moom. Wa fii kitaabika wa abdika rasul man li yaxoodu minka rabbi xayr rasul. Li ko yàlla defal ci moom mooy am gi mu am darajal al ubudiyatul xaalisa, muy daraja yoo xam ne ump na ku dul sunu borom. Moo tax mu wax ne darajati kawni abdillahi xadima abdihi ibni abdillahi xaaba maqaami an siwal baaqi al qadim wa innani abdun xadimun laa yarim axfaaliya sirral masuuna allahu xubban wala ilaha illa allahu. Li ko sunu borom jagleel defal ko ko ci téeram bu tedd ma mooy laq na mbootum al wirathatu wa talqiin wa tamlik. Moo tax li ko ci sunu borom jagleel umpul kenn, jërul guddal. Moo tax mu wax ne akramani al badiu bil kitaabi wasaanani an jalibil ataabi akramani llahu bi zikrihi wa ma li ixtaaruhu wa li qaada al aqwama kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lillahi bihi sakantu. Jagle gi ma am ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo de bëgg gi ma ko bëgg ba mu fees xolam, ba mënatula bëgg leneen lu dul moom. Bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fàttale na ko ay ñooñ ak alal ak njaboot, mu jël léppam mu di jotu ci jëmmam. Mu wax ne xaddi wiqaayatun li rajulin Mustafa an shawkatin wa xayatin wa aqraba. Ci liggéeyal ko ci la jànkonteeg li mu daj, te mooy ñu génn ko 8 at yu manqué tuuti, delloosi ko ngir ëttale, def ko résidence surveillée ba ni mu ñibbisee Touba. Mu liggéeyal ko liggéeyal bu ko kenn mësula defal. Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam faye ko jox ko lu mësula jox kenn, te mooy mboolem leer gi tasaaroon ci ñu baax ñi mu dajale ko ci jëmmam. Araytani sirra rasulullahi fa qultu laa ilaha illa allahu wali hab jam'a allasi tafarraqa bayna alxiyaari karaman wal tafruqa bayni wa bayna kulli jalibin ila xayri ridaaka waltu tayyib lil ilah. Sëriñ Tuubaa mission bi ko yëkkati mooy yeesal diine lislaam ba mu melaat ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyoon. Moo tax dafa dikkoon ngir gindi nit ñi ak teg leen ci aw yoon, génne leen ci ak lëndëm, dugal leen ci ak leer. Fekk nasaraan bi mu bëgg jël nit ñi génne leen ci ak leer, dugal leen ci ak lëndëm. Allahu waliyu lazina amanu yuxrijuhum min azulumaati ila nuur wallazina kafaru awliyaahum taaxut yuxrijunahum min an-nuur ila zulumaat. Mu nekk surufun saaba, circonstance yu jafe, ndax bi mu ñëwee dafa dajeeg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon agsi bada al islaamu xariban wa sayuudu xariban fa tuuba lil xurabaa. Fekk li fi not ci dëkk réew mi mooy civilisation occidentale yi nga xam ne li ko lal lépp ak li ko fondé mooy almadda, te mooy matière ak weddi yàlla. Ñu bëgg womma nit ñi jëme leen ci màbb lu baax ak yàq pësteefu nit ñi ak seen moral, te mooy axlaaq. Mel ne nit Aad ak Firawna taxaw fil bilaadi fa aktharu fiha al fasaad. Ñoom seen civilisation jàpp nañu ne Ñooy xeet nit ñi ak silwiseel leen, génne leen ci tënk gi diine di tënk bakkan ak nangoo doon jaamu bi Yàlla, jëme leen ci wedd Yàlla ak liberté. Wa izaa qiila lahum laa tufsiduu fil ardi qaalu innamaa nahnu muslihun alaa innahum humul mufsiduun walaakin laa yash'uruun. Wa izaa qiila lahum aaminu kamaa aamana nnaas qaalu anu'minu kamaa aamana sufahaa alaa innahum humu sufahaa walaakin laa ya'lamuun. Ndax tubaab yi dañoo jël màdd ak zahir képp yaakaar ne mooy tax nit ki am texe ak àdduna, ñu jël seen itte jëpp yemale ko ci économie ak développement. Moo tax ñu yittewoo àdduna bàyyi alaaxira. Moo tax ñu jàpp ne li dëppook seen xel te mooy zahir moom la ñu gëm, li yenoor maanaa ci ñoom ci ñu fas yéene xeex ko te mooy batin. Te xamuñu ne saada mënu la mat ci nit ci lu dul mu boole al awwalu wal aaxiru wal zaahiru wal batin. Mooy tax nga mën a boole àdduna ak alaaxira ni ko sunu borom diglee. Sëriñ Tuubaa ñëw xàllu yoon wu gaaw ci seet Yàlla, ci kàttanu Yàlla ak dogom mu am ndam ci seen kaw, dëggug Yàlla gi daaneel dëggug noona bi. Moom ma nit ñi jëme leen ci Masaalikul Jinaan, mu gindi leen, defar leen, mu texeel leen ci Mafaatixul Jinaan wa Maxaalixu Niiraan ci àdduna njëkk alaaxira. Mu safaanoog procès bi tubaab bi tëral, ndax dafa tënku ci àdduna mi nga xam ne dafa gàtt lool, ndax loolu dara fi barab yam ci barab lu mu doon rek lu gàtt la. Sëriñ bi indil nu mashruul Fawzayni, procès Matlabul Fawzayni, moo làmb defaru nit ak texe ak àdduna ak alaaxira. Du teqale diggante zahir ak batin, du jëm ci dundal àdduna ngir bëgg mu ci ëllëg rek, waaye day gëm ne balaa sa àdduna mën a jag, sa alaaxira da jag ba noppi. Te développement kese ak naataange ak économie bu baax bu ko alaaxira lalul du mujj ci lu dul ak waru ak xeex ak ràpp ba jeex. Kon liy texe te mooy shahaada mooy islaahu al alaaqati al baatiniya al qaa'ima bayna al abdi wa xaaliqihi wa bayna al abdi wal maxluuqiina qabla al ihtimaami wa bi islaahi al alaaqati bayna al abdi wal aalami al xaariji zahiri. Te mu tënku ci li Sëriñ Tuubaa waxoon ne fexe ba jubóog boroom nit ñi moo gën fexe ba jubóog nit ñi, ndax ngërëmu nit ñi mëni su ko am. Ridan naasi gaayatun laa tudrak. Ci fondement yooyu la sëriñ bi tërkiise ci am njàngaleem, te mooy al awaamilu nafsiya ad daaxiliya fil insaan. Moo tax mu tërbiye seen bakkan, laabal seen ruux, dëgëral relation bi dox diggante nit ki ak boroomam, jaarale ko ci yoonu positif ak yitte ju kawe ak jublu dëgmal Yàlla ci sa lépp ngir mën a am maqaamam al ubudiyatul xaalisa wal xidmatul mardiya, ay islaahu alaqatihi al amudiya billahi wa alaqatihi al ufuqiyati binnaas, te mooy relation horizontale jëkk relation verticale, ngir nit ki mën a wàccoog li tax sunu borom wàcce ko ci kaw suuf, te mooy alxilaafatu wal ibadatu wal imaaratu wa tamkin. Moo tax sëriñ bi ba mu jugee dafa woo ñëpp ci ñu tënku ci ndoone li fi lanbiya ak mursalin bàyyi, te mooy imaan ak islaam ak ihsaan ak xam-xam ak jëfe ak ci teggin. Te loolu mooy suroot yi mënul a ñàkk ngir réaliser masruul Fawzayni bi nga xam ne ci li sëriñ bi bëgg jëmale ñëpp, te moom képp mooy projet bi nga xam ne daje na ci moom shurutul imaara wa tanmiya wa taqaddumi wal isdihaari al maddi ila janibi muqtadiyaati al ibada wal xilaafati wa tamkin wal fawzi wan najaati fi daarayni. Ci loolu la sëriñ bi wax ne ku ma wuusi ci loolu maa ngi lay bégal ci ne Yàlla sunu borom te xeel na la, te lool sori nga ko te du la jóge mukk, te lu duy xéewal rek sunu borom mën na ko jox la ko. Faaza muridun qaadahu llaahu ila taalluqin biya wa yaxda bil ilah kullu muridin bi yalawzu yasaadu wa innahu min al azamu baadu. Moo tax bi mu amee ndigal ci woote dafa wax ne amarani rabbi bi an usarriha bi anni malaasun wa ximan wa mafsaun fa man araada al xayra fii kiltay daarini falyalus bi walakin lam yaxul al fawsu fi haasihi dunya bal xaala fa man araada al xayra fii kiltay daarini. Bu ngeen gisee sëriñ bi di wax lii nag mooy amma bi ni'mati rabbika fa xadis, du ndamu waaye sant xéew li ko sunu borom defal la. Moo tax mu wax ne qultu wa xasdiya taxaddusun bi ma lii qaadahu wala yulaaqi ni'ma. Moo tax mu wax ne annahu laa yazaalu kullama talaat zamsun madadan yatihi min sirri qawlihi taala wa allamnaahu min ladunna ilman. Nee na saa su jant fenkee sunu borom dana ko tëbb ay xéewal yu bari yu dolli ko yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci mbootum waxi sunu borom jiiti wa allamnaahu min ladunna ilman wa allamnaahu min ladunna ilman.
Wa kulli si taalluqin bihi laa yazaalu kullama talaat samsun madadan yatihi min shirri qawlihi taala wa allamaka ma lam takun taalam. Képp koo xam ne aju na ci moom, naka noonu itam saa su jant fenkee sunu borom dana la tëbb ay xéewal ci mbootam yoo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci mbootam wa allamaka ma lam takun taalam. Wa kullu man lam yataallaq bihi laa yazaalu yasdaadu kullama talaat samsun xaylulatan taatihi min sirri qawlihi taala walakin akthara annaasi laa ya'lamuun. Képp koo xam ne ajoo ci moom, saa su jant fenkee muy am gàllankoor bu dox boo xam ne ñàkk xam moo tax xéewal yooyu mënul agsi ci moom, digale leen loolu nag mi ngi bàyyi ko ci mbootum walakin akthara annaasi laa ya'lamuun. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla rek ñu war bi mu ñu defee ñuy ay jullit, def ñuy taalibe Sëriñ Tuubaa. Te moom kat waxoon na ne àdduna taxu koo jóg, jëralu ko dara, li mu doon fàggu lépp ëllëgu ko tax a jóg. Mu misaal ko ci ne dafa mel ne ndab lu ñu duy ba mu fees, lii tuuroo ca ndab la mooy li ngeen di gis ci àdduna, waaye la taxoon deesi duy ndab la mooy ëllëg te ak segul. Moo tax li mu faggul ay taalibeem ci wàllu lu ñu yëngatu mu barkeel, ba tax mu wax ne nafaahum dunya wa uxra naafiu bi ma bihi taatihim munaafiu. Dafa am ci jamono yi fi sëriñ bi nekkee yenn mbokki taalibe yoo xam ne dañoo dajeeg ñoo xam ne bokkuñ ci yoon wi, ñu wax leen ne leen seen wërsëg bu bari wii yéen taalibe Sëriñ Tuubaa yi de mooy lu suñ Borom di wax ne azhabtum tayyibatikum fi xayaatikum dunya. Ñooñu rek am ca tiit, am ca jaaxle, ñëw ci sëriñ bi leeral ko ko. Sëriñ bi ne leen déedéet, li ma suñu Borom xamal ci sama mbir mii de mooy fam nun awam sik bi xeyri xisaabin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbakke yaay Xaadim Rasul, lu waay bëgg na ko taatan. Amin Mbakke, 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 amin Mbakke. Bàyyil sëñ Muntaxa mu tàllal. Amin Mbakke, Mbakke tàllalal sëñ Muntaxa, yàlla na nga fi yàgg. Amin Mbakke, amin Mbakke, amin, amin Mbakke, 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 amin, amin, amin. Ku dikk ku dikkul ne ñëpp tàllal, fu waay tollu fasal. Amin, amin. Ñu may nag sëriñ bi yoon wi, ñu may tuuti, ñu may tuuti sëñ bi wax ak Cheikh Ndiaye, day wax ak Cheikh Ndiaye.
Waaw, bisimilah, bisimilah, ñu dem, ñu dem, ñu dem, avance.
صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.